Jàpp ni Diomaye du politique, da ngay nax sa bopp. Ngan di maamu nante politique mu ngi noonu. Dafa am lu mu piège politique bu mu dugal gars yi. Fu leen dugal ci benn dëgg sërëx. Xam nga, assemblée bi yëpp, coow li yëpp, tout le monde sait que Assemblée nationale, comme ça li nga wax, conformément aux dispositions constitutionnelles, le président am na prérogative, sañ-sañ moom mu tas Assemblée nationale bu assemblée bi amee 2 at. Diomaye, acte bi mu njëkk a posé, dafa dem bind Conseil constitutionnel pour laaj ko avis, pour que buy jël date mu mën a méngoo ak li nga xamante ni dëppoo na constitution. Su boobaa, su ko defee, kenn du ne violé na constitution. Muy un. Ñu amaat beneen difficulté boo xam ni moom moo ci am: ban diir la ñuy tas assemblée, mais bu ñu ko tasee, ban élection, kañ lañ koy def? Parce que élection bi dafa sukkandiku ci li ñuy wax le code électoral. Te code électoral dafa am ay bis yoo xam ni dañ ko limoon yu jëm ci wàllu parrainage. Mais délai boobu, yaa ngi doon dégg Ndiaga Sylla, expert électoral, doon ci wax, mais comme élection présidentielle yi ni ñu ko ajee ajaat ko.